Dama ne jógal ñu fecc, jógal ñu fecc, jógal ñu fecc. Góor ak jigéen, dama ne jógal ñu fecc, jógal ñu fecc. Aujourd'hui dans la salle, tout le monde est venu s'amuser. Oublier les soucis et les contraintes de la journée. On vient kiffer les vibes, les bons rythmes et les bons DJ. Ça fait vraiment plaisir de pouvoir se retrouver. Les sisters sont irie et les garçons sont éblouis par l'atmosphère qui règne dans les reggae parties. On fait monter la pression petit à petit. Et puis quand on commence, c'est parti pour toute la nuit. Góor ak jigéen ñu ngi nii, mag ak ndaw ñu ngi fi. Góor ak jigéen ñu ngi nii, jàmm ak salaam ak unity. Góor ak jigéen ñu ngi nii, mag ak ndaw ñu ngi fi. Góor ak jigéen ñu ngi nii, jàmm ak salaam ak unity. Góor ak jigéen, dama ne jógal ñu fecc, jógal ñu fecc, jógal ñu fecc. Góor ak jigéen, dama ne jógal ñu fecc, jógal ñu fecc. Góor ak jigéen ñu ngi nii, mag ak ndaw ñu ngi fi. Góor ak jigéen ñu ngi nii, jàmm ak salaam ak unity. Góor ak jigéen ñu ngi nii, mag ak ndaw ñu ngi fi. Góor ak jigéen ñu ngi nii, jàmm ak salaam ak unity. Góor ak jigéen, dama ne jógal ñu fecc, jógal ñu fecc, jógal ñu fecc. Góor ak jigéen, dama ne jógal ñu fecc, jógal ñu fecc. Bam bam, what a bam bam, what a